Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, te ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Ñu ngi nuyu mbokki réew mi yépp, di nuyu waa bitim réew, di leen ñaanal ñoom it fa ñu nekk, Yàlla na leen Yàlla defal kaaraange biir ak biti. Gannaaw si loolu, comme niñ leen ko faral di defalee ci vidéo yi yu jëm ci histoire Sine, ñu ngi dellusiwaat tey nag ngir fàttali loo xamante ne ni xëy na dafa mel ni histoire de ko fàtte, te loolu ëpp naa fàtte, ndax Yàlla sax mu ngi ñu koy fàttali ci téereem bu tedd bi di Alxuraanul Karim, ndax mu ngi tudd ay fas yoo xam ne kañ nañ leen ci Alxuraan, di leen di wone seenu pasteef, ñoom it jàpp gi ñu jàpp ci xare yi sallallahu alayhi wa sallam doon xare. Kon loolu bu ko Alxuraan waxee te Alxuraan daf ñuy fàttali, kon ñu nit yoon la fas yooyu ñu bañ leen a fàtte, ndax sallallahu alayhi wa sallam fas la daan war di xare. Saxaaba yi nga xamante ne nii ñoo taxawal diini lislaam, ay fas lañ daan war di xare. Nit ñu baax ñi nga xamante ne ñoo fi samp diine ca seen jamono, ñu ci bari ay fas lañ daan war, ñi ciy jihaad ak ñépp ay fas lañ daan war. Kon fas moom dafa bokk ci dund te dafa bokk ci histoire, ndax néew na ku def sa jaloore te waroo fas ba jaloore di am, fas a ko daan def. Kon fas yi wax dëgg Yàlla dafa laaj ñu leen di waxtaanee, donte sax dafa mel ni génn nañ ci histoire, ndax xam nga léegi comme fas xareetut, tukkeetut, daanaka histoire danga koy bëgg a fàtte. Waaye moo tax nag sax nit ñi war di leen waxtaanee ngir ñu xam ne ñoom am na lu ñuy représenté ci société bi. Xam ngeen ne suñu maam yi ceddo yi, kenn ku ci nekk amoon nga ay fas. Boo daan tukki am na ay fas yoo daan war, boo daan dem xew am na ay fas yoo daan war, xewi jàmm ak xewi safaan yépp am na ay fas yu buur daan war. Fas yooyu it di ay fas yu am njëriñ, di ay tànneef ci biir fas yi. Waaye fas yooyu boo ko seetloo, fas yooyu amuñu woy. Li tax mooy dañoo deful ay jaloore, donte fas yu baax lañ nag, waaye defuñu ay jaloore. Mi ngi mel ni sunu maam yi ñépp a baax, ñépp a daan xare, waaye am na ñoo xamante histoire da leen retenir. Waaye ñi seen histoire retenir mooy seen engagement xëy na ak nañu dee ak li ñu représenté woon moo tax. Waaye ak lépp lu ci mënti am, jaloore moom ku ko def ñu nettalil la ko. Te fas yi dañoo bokk ci ñi def jaloore, moo tax ëpp nañoo fàtte. Ci loolu xam ngeen ne gannaaw bi ma limee fas yooyu nga xam ne moom la buur daan war, wala moom la kilifa daan war, wala moom la salmakoor daan war dem ci xew-xew yi jàmm yeeg dem ci cérémonie yeeg yooyu, am na nag yeneen xeeti fas yoo xam ne saa boo gisee buur takk ko war wala salmakoor takk ko war rek, xamal ne jàmm xewut. Fas yooyu nag laa bëgg a andi tuuti rek, ndax lépp du fi xej. Fas yooyu de wax dëgg Yàlla ñu ngi woy ay nit ñu baax, ay ceddo yu daanu ci ay toolu xare, ay ceddo yu def ay jaloore, waaye bañ koy def ci kaw yi fas lañu war. Te fas wa bu melutoon na mu war a mel, boo ko waree rek doo ci mën a def jaloore. Kon fas wi mooy tax salmakoor yi mën a def ay jaloore. Ndax misaal bi ma ciy joxe rek, xam nga ne fas boo ko waree nekk ci toolu xare, bu fas wi daanoo rek bokkatoo. Kon yow fas wi nga war moo la garanti, moo yor sa lépp. Bokk na ci sax benn jàmbaar bu newoon ci toolu xare te tëcc di def ay ravage te mënuñu koo jam, dañuy diir fas wi. Boo jamee tànk bi fas wi daanu rek, kooka dafay ñàkk. Même boo mënta dakk tànk fas bi, dakkal laxaabu fas bi. Laxaabu fas bi boo ko daggee rek, salmakoor bi dootul mën a contrôler fas bi, te su boobaa dootu ko mën a maîtriser, te loolu mën naa tax ñu daane ko.
Loolu yëpp ngir woon leen ne fas moo garanti woon dundug nit ci biir toolu xare. Kon loolu dafa mat di waxtaane. Fas yi nag ëpp nañoo fàtte. Loolu dama ko doon indi rek pour won leen li mu représenté ci biir. Waaye xam ngeen ne fas yi tamit dañ leen daan entraîner. Fas yooyu dañ leen daan entraîner ba ñu xam fett, xam fetel, xam seeni moroomi fas, xam seeni noon. Donte xare bi jaxasoo na, dañ koy xam. Loolu dañ leen ciy entraîner. Bu loolu weesoo, salmakoor bi war fas ni muy waajee noonu la ñuy waajalee fas wi. Boo takkee di nga takkal sa fas, boo sangoo di nga sang say fas. Kon fas yi dañ leen daan sang ay xamb, di leen takkal ay téere, ba nga xamante ni fas yu bari boo leen dóoree jaas yi du dugg, boo dóoree fetel du tàkk. Nit ñi niñ daan tule noonu la fas yi daan tule, dañ leen daan waajal. Gannaaw nag bañ leen waajalee ci tànn leen, ndax fas dañ koy tànn, fas dañ koy tànn. Exemple bi ma ciy joxe rek mooy sunu Buur Siin bii nga xam ne moo fi nekk tey jii di Buur Siin ñoo ko bàyyi. Fas wi mu war keroog bi ñu ko introniser Ngelwaasi la, wër nañ ko ba sonn, wër nañ ko ba sonn. Te fas woowu sax famille Mengeeñ ñooñu mujj dimbale ba ñu mën ko am. Kon xam nga ne fas boo xam ne ay nit wër nañ ko ba sonn du n'importe quel fas. Fas yi nag moo tax ma ne la tànneef ko foofa lay tàmbalee, soog a ñëw ci entraînement yi ñu koy defal ak waaj yi ñu koy waajal. Waaye fas yooyu xam nga ne ngir ñu mën a jàpp yenn ci fas yi rek, faw ñu cité ci ay quelques fas yoo xamante ne nii histoire da leen a retenir. Xam nga Buur Siin San Mon Fay amoon na fasam bu ñu daan wax Saddu, moo gën a siiw ci fas yi. Saddu nag ma nga dee marut ci benn xare la ko njuufee ni rey waa kër seen jike, moo gënoon a siiw ci fasam yi. Amoon na fas bu ñu tuddee Gëm Yàlla, moom la yóbbu woon xare coofak. Amoon na fasam bu tuddoon Mbuus, moom lañ ko reyee xojil. Amoon na fasam bu tuddoon Jikkoy Doom Réerul Baay Ja, moom la yóbbu woon xare Ngayoo Xem. Yooyu ay fas yooyu histoire moo leen retenir, kenn mënul leen a fàtte. Waaye nag buñ dul def nii di ko waxtaanee, bu yàggee histoire dana ko fàtte, te loolu ëpp na am. Waaye du San Mon rek, am na sax ñoo xam ne amoon nañu fas te du ñuy buur. Ndax xam nga ne xama xuree jangooni yande waagaan miy des mbina ngoor amoon na ñaari fas. Waaye fas bi nga xam ne moom la yóbbuwoon xare fandan nag mooy Saa Njaay. Waaye amoon na beneen fas bu mu tudde woon Bu Dee Jotee. Yooyu ay fasam la woon. Xam ngeen ne Coumba Ndoffène Famaak amoon na fasam bu tudd Pere, amoon na fas bu tudd Xamleen, amoon na fas bu tudd Maasamba. Yooyu yëpp ay fasam la woon, ay fasam la. Xëy na nag selon la circonstance ci la doon tànnee fas bi mu war a war. Waaye Maasamba moom ñëpp xam nañ ne fasu xare la woon. Waaye Pere ñëpp xam nañ ne tubaab moo ko ko mayoon, muy fasu événement, fas woo xam ne ay xew-xew, ay cérémonie moom la daan war. Mu nekkoon fasu weex tàll d'après nit ñu ko expliqué lee. Xam ngeen ne ba Buur Sine Semu Maak amoon na fas bu tuddoon Tiijaan. Fas woowu ñoom ñaar lañu boole yépp rey leen fi ñuy wax Njob. Keroog mi nga ànd ak bisikam bu ñuy wax Ama Faxa Mbiri. Bisig yi sax dama ciy duggaale, ndax xam nga bisig bi ñuy wax Saa Demba Ngóoni ak fasam bi ñuy wax Saadi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi des fii ci xare Fandan. Am na keneen ku ñuy wax Muudi Ture, bisig Muudi Ture amoon na fas bu ñu daan wax Jayre. Jayre moomu ñoom ñaar ñëpp lañ boole faat fa la ñuy wax Njob. Kon xam ngeen ne lii yëpp bu ci amee na, waaye fas wi nga xam ne nag moo ëpp li mu def ci jaloore ci Siin ci li ma xam mooy fas wu ñuy wax Siraat, di fasu jógu ñilaan. Fas woowu nga xamante ne moo xetti li xareg lëmm ci ndox. Ndox laa wax, ndox. Xare bi mar nañu, gisuñu ndox, dëkk bi sori na te sonn nañu, am nañ ay gaañu gaañu, fas yi mar nañ. Waaye fas woowu moo dox ba yàgg mu gës tànk kanam bi. Jógu ñi daan wàcc na leen fii ndox a ngi fi. Ñu waqi tuuti jot benn xeer bu weex tàll. Xeer bu weex boobu biñ ko dixitee la ndox mi ball. Ñu naan def liñ bëgg a def yépp ci ndox mi. Mu daldi ne comme xeer yi moo ñu xeetali nag, buñ ko fi bàyyi nañ ko yóbbaale. Waaye fas wi dafa ñëw ba foofu ci ngelwaasi la fa la fas wi daanu, ñu daal di ko gas suul ko.
Mooy fas woowu doom am na bàmmeel, bàmmeelam baa ngi fii Ngelwaasi la jaxaw, boo ñëwee di nga gis bàmmeelu fas wi. Waaye siraat nag bàmmeelu fas la. Waaye jàpp nañ ne daal fas woowu, fas yëpp def nañ ay jaloore nag ci toolu xare, waaye fas wu def jaloore ci xare ba noppi nit ña mar nga wëlbatiku jox leen ndox mu ñu naan, loolu fas def na ko. Kon lii ëpp na fàtte ci histoire. Man sax dama doon xalaat ñi nga xam ne ñooy bindaat histoire pour Sénégal, histoire réew mi, ñu ubbi benn partie boo xam ne dañ ciy rendre hommage fas yi. Siin siin yi andi seeni fas yi nga xam ne def nañ ay jaloore, sunu mbokki bool bool yi, sunu mbokki Kajoor Kajoor yi, sunu mbokki Jolof Jolof yi, ndax xam ngeen ne ñoom capitaine fasu Alburi, ay ñoom Liccil, ay ñoom Suusalu Kaane, ay ñoom Maalaw di ay fasi Lat Joor. Fas yooyu yëpp histoire da leen war a retenir, di leen waxtaane. Waaye histoire réew mi, histoire bi nga xam ne le grand professeur Iba Der Thiam moo ko jiite, war nañoo ubbi benn partie boo xamante ne nii dañ ciy répertorier fas yooyu, wax ci ñoom tuuti, ndax ñu xam ne sunu histoire fas da cee bokk, sunu histoire fas da cee bokk. Te buñ ko defee comme réew mi ñëpp a koy jàng, ñu xam ne sunu maam yi amoon nañ ay valeur, waaye fas yi tamit dafa bokkoon ci lu daan rafetal seenu valeur, ñu leen daan yombalal seeni jaloore. Kon lii ëpp naa fàtte. Waaw, lii laa bëggoon a indi ci fas yi, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp ci déglu bi ak topp yi ñuy topp vidéo yi ak commentaire yi ñuy def ak question yi ñuy posé. Mooy tax sax ñun ñu mën a sawar dem uti xam-xam, ndax wax dëgg Yàlla xam-xam moom amaguñ ko, dañoo toll ci di ko wut rek. Waaw, jërëjëf, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, ba beneen yoon incha Allah.